Waaye bokk yi, xool leen koo xam ne 40 at, bu ñu demee ci Alxuraan, xatta ida balaxa ashuddahu wa balaxa 40 sana, 40 at siiw na lool ci ay jamono. Ku ko am, kenn mënatu koo nax, dana amoom xel. Kenn mënatu koo wantal ba di ko jooyloo, ndax dana am doole. Bokk yaar yooyu, ku ko am ci dundug nit ci kaw suuf, am na ab yóbbal, amoom xel ak doole. Lu mu amut mën naa am ci moom la, ci lu mu war a wut. Bokk yi, 40 at yooyu daanaka ci lañ ko ne cas. Way gi ma doon wax déng moo ko ca dugal. Loolu dañ ko war di fàttali ak di fàttaliwaat. Soo waxee ñu ne la kenn mënut a mel ni moom, néewuñ ne kenn mel ni moom, waaye ku ne sañ ngaa roy yonent bii nga xam ne mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla néewul ngeen mel ni moom, dana roy leen ko. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. 40 at yooyu ba mu ko matalee, lu ko dal? Day jàng ci téere yi jàngale xam-xam yi tekki lu Alxuraan di wax ak lu yonent bi di wax sallallahu alayhi wa sallam, nu ñu koy faram-fàccee. Lépp lu ciy ndigal day jàpp ne moom la Alxuraan di waxal, lépp lu ci ak tere day gëm ne moom la Alxuraan di waxal, ba àgg ci jëfe li Alxuraan wax ne wa wassayna al insana bi walidayhi ixsaanan wala xusna. Mu di ko dund ak waajuram dundin wu rafet, di ko liggéeyal. Liggéeyu waajuram moo doonoon jàngale. Mu fas yéene liggéeyal waajuram bala mu fee bàyyi ko ci jàngi xam-xam ba xam, ñëw jéem ko aw ci daara. Def na ci daara loo xam ne gëj naa, bu fekkee amaat na it siyoogut, muy kuy jàng ci biir daara, taalifal leen téere yi ñuy jàngale ci daara ji. Mawaahibul Quddus, ba mu koy taalif booba bàyyeegul daara ji, ñu ngi jàng fi barab di dikk. Momar Anta Saly jàngale na Mawaahibul Quddus, Munawwirus Sudur wala Mulayyinus Sudur bii da koo way ba yàgg mu wayaat ko. Benn ci ñoom jàngale na ko Momar Anta Saly laata mu fi bàyyi ko. Bi mu fi bàyyi ko nag, dañ ko bëgg woon a wëlbati, jaarale ko yoon woo xam ne bokkut ak wam seen mu fet. Fet mooy koo xam ne ki daa bañ bañ koo xam di dellu gannaaw mukk ak lu ko ci mën a fekk. Bu ñu demee ci téere Sëñ Modou Lo Diop Dagana, danañ ca fekk muy wax ne mu Irwa u Nadim, bis ba Momar Anta Saly wàccee, nee nañ ko am na ko tolloog moom naa ko tee ngaa war fas bi, ndax Mbàkke Kajoor ak Deqale ba léegi si ab diggante la, ba fi ne nii ab diggante la, donte demukaay yomb na. Am ku tolloog moom ne ko tee ngaa jël fas wi war ko. Léegi la ko jaaxal ca fas wa ba nanguwu koo laal ak way la, dane kii xawma ko ci teefank, xawma ko ci ku yar ay fas, fasu sàll yu fu mu ko war a jële ci mooy Yàlla. Mu ne du ko bokk, du bokk ak moom mukk di war fas woowu, xalaatu. Saa bu ko gaarale fas, mu ne ko baax, dox ma gën. Bokk yi, war nañoo xool suñu bopp ci googu way. Ci lu nekk nga xool yow kii la ko koy jox fu mu ko jëlee, mu ne su sax xam lépp, waaye koo xamul liggéeyam, bu la neexee ne ko du ma jël sa yëf. Nit war na koo sañ. Koo xamul liggéeyam, bu la soobee war nga ko ne mënumaa jël sa yëf. Doo ko waxee nii ma ko waxee, waaye sañ ngaa gàntu. Loolu bind bu rëy la bu ñu ci war a jàng. Waaye biñ ko ne dañu laa bëgg a yóbbu ca buur itam, nuyoole la ak moom, nga fasanteeg moom kóllëre ga sa baay amoon ak moom, dane nangu naa ko. Min abarril birri an yasila rajulu ahla wuddi abihi. Seydina Ousmane lañ ko waxoon, ñi ne Seydina Omar ibnul Xataab daa war mbaam ba taseeg ak góor, nuyonteeg moom, wàcc di ko jox muy war. Ñu ne ko: yaa amiral muminin, lii nu mën a amee? Kii mooy kan ba nga di ko jox sa cëf, sa war, sa li nga waroon? Mu ne déet, yonent bi moo ne min abarril birri an yasila rajulu ahla wuddi abi. Kii dafa doonoon sama wëla réew baay, te yonent bi nee na ku doonoon sa wëla réew baay, bu fi sa baay nekkatul, jokkal kóllëre ga ca moom. Mu ne nangu na maa dem ci loolu ngeen di wax ay ca. Ñu ne ko bu ñu demee itam man la fa ay yoo xam ne mën nga caa jële dara, day baax baax dong lay def. Waaye ba xiir ga ca dem ci buur téye dakk, Mooy xasidaam googu mu bind, Xaalu li yarkab. Xasida gu siiw la. Xasida googu dara ci maslaa amu ca, dara ci maslaa amu ca, bañ gu wër, gu wér, gu dara sikkut ci ne xalaatu ko, xelam xalaatu. Looloo nag ñun ñëpp war nañ ca jànge. Kaay ami fee ay masaalix, jawaïs, nañ ko jànge ci ne ki woote woon bis bi loolu daloon na ko ca booba, mënoon naa dem te kenn du ko yëg, waaye taarix du fàtte dara, ak taarixu laa yarham. Loola de bokk yi fa la jëlee jëf, fa la tàmbalee am jafe-jafe ba niñ ko jëlee Njaaréem indi ko Tuubaa. Booba 40 at la am, am na ci loxo yi ñi ko yoroon fanweeri at yu teg, fanweeri at yu teg, waaye teewul posa bu mu am dana delluwaat ca la ko taxoon a jóg, jàngale, njàngale moo xam ne du ne def dem leen maa ngi ñëw, danaan ay ci leen. Moo daan jiite lu bari, moo daan wax ak nit ñi. Léeg-léeg kenn du ko jottaleel lu mbooloo mi xumb xumb, kenn du ne lu mu wax. Kenn ku ne da ngay def ne daa ñëw ba ci yow mu wax ak yow. Loolu it war nañ cee xool suñu bopp. Waaye it kenn mësu fa ñëw delluwaat mel na nga meloon, faw da nga am ak soppiku. Loolu it war nañ ko jàngale bu baax, jëm koo dund, xam ne ker day kera, day sut la muy keral. Kon boog coono yooyu mu jànkonteel, dem ci ay réew yoo xam ne ba mu fay dem, dem fa yombutoon. Gis ngeen bokk yi, Afrique centrale, dugg ci fafal naaw ne fa cëpp, mbubb ma nga soloon faggu defu dara, nga dal ci ay kër yoo xam ne yi day sedd guddeeg bëccëg, di tànn la ngay ndékkee ak la ngay añee ak la ngay reere. Yàggu fa, bu yàggutoo la fa am. Nañ xool fa fa mu nekk ba fi mu toll nii, ñaata waxtu ngay naaw door fa àgg. Su fekkee la nga jub, la nga dugg dafa jubali, mënut a yées 5 waxtu. Ñaata fan la def ci yoon bi, géej gi di yëngu, te ku dëkk ci biir Bawal, déeg bu mag sax li mu koy gis du bari, sakkantuma ak dex, sakkantuma ak géej. Waaye dara tiitalu ko ca, dara jaaxalu ko ca, xam na ne fu mu jëm Yàllaa nga fa, Yàllaa nga fa. Walillahi almashriqu walmaghribu fa aynama tuwallu fa thamma wajhullah. Inna Allaha waasiun alim. Yàlla mi ngi fépp te xam na lépp. Mu bàyyee ko boppam ba nim ñëwaate, jang-jang joo xam ne du jeex guddi, du jeex bëccëg. Te ñun ñi kat, kuñ ci ne commissaire moo la woo wala commandant de brigade moo lay woo, koo xam da nga ko woo. Waaye ana kam doon woo? Subhanahu wa taala. Yàlla, Yàlla rek. Nanguwut sax ku koy gunge wala ku koy ŋàbbal yi muy yóbbaale. Ana ku ko daan toggal? Kenn. Kenn, li wax ji bari bari, kenn mënut ni diw ko daa toggal boppam. Ku ko daa fóotal? Li wax ji bari bari, du kenn, boppam. Waxtu wam fa war a nekk daa jeex rek ci dogalub suñu borom, mu dellu si waat daal. Waaye Yàlla la bàyyee woon boppam. Loolu nag du jeex. Yàlla moomee mi ngi fi ba tey. Kenn ku nekk na xool ci bis bii, xam ne ay metiti kese ko jiitu, donte mbégtee ko dab. Ñun nit ñi di ci bég, sañ nañ ko. Waaye bu ñëwatee nañuy jàngat lan moo ko jaraloon coono boobu. Coono boobu lu ko fi jar? Am 40 at, am mbooloo mam amoon, nga xam ne ku mu woo aw santam ngay wuyoo. Mu ne ko fi ñukk, ñu ne ko cas, xamul fu muy yendu, xamul fu muy fanaan. Loolu bokk yi mat nay fàttali. Dana dolli nit ñi jom, dana leen dolli ak muñ ak lu jamono xat-xat, dana leen jàngal jànkoonteeg coono yoo xam ne mën nga ko teggi, dana leen jàngal ak way. Waaye su fekkee seytaane daf ñu bëgg a fël lu neex rek, Yàlla may na ma nangam, loolu ko Yàlla may, ñu dañ ko war a bëgg ni mu ko bëgg lañ ko war a bëgg, te di ko wut, te di ko wut. Am na fu mu bind ne lu ma ne Yàlla ma ko may rek, ba ma koy laata am tuskare laa ci jànkonteel yu metti. Ndax ñii na ci kaw suuf sax ak ku mën a doon, su dee koo xam ne daa yor lu nit ñi soxla sax, bala caa kenn jot da nga sonn.
Sakkantum ak Yàlla mi nga xam ne su xasee ba maye du jeexal, dam lay may du jeex. Kon boog coono yiñ ci jànkonteel ci dem ak a dikk, Yàlla bu mu neen, te rafet nañ ci njort. Ku ci am pas-pas bu wóor ci ne moom lii muy wuji ak jaamu Yàlla la goo xam ne dafa war a jàngi, dafa war a jànge ji, su boobaa dina woyof tooy. Su ñëwee ba ci dëkk bi it, lu mu fi mën a jànkonteel mën naa woyof tooy, waaye suy dellu it, coonob dellu it mën naa woyof ci moom toy. Waaye war na fee mën a jële nag loo xam ne du ko fàtte ba mukk, ndax suñu Borom mi ngi wax ci Alxuraan ne moo bind guddeeg bëccëg ñiy wuutante. Ku bëgg a fàttaliku mën nga caa fàttaliku, ku bëgg a sant mën nga caa sant. Fàttaliku lu ñu fi jàngale woon ca bëccëgub daaw ba wala bëccëgub démb ba, lu ñu fi jàngale woon ca guddig daaw ga wala guddig démb ga. Waaye it bu fekkee fekke na ko, war naa mën a sant, ndax am nañu ko fekke woon ne moom te fekke wuñ ko ni fekke wuñ ko ren. Wa huwa allazi jaala layla wannahaara xilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Wa huwa allazi nag, Sëñ Abdou Lahad Mbakke doon na ci jàngale wéet gu suñu Borom wéet ak man gum man boppam. Nee na wa huwa allazi jóge ci Alxuraan la cay topp mbindeef mënu ko. Huwa allazi jaala lakum al arda firashan wa samaa binaa. Huwa allazi nee na joo gis ci Alxuraan la cay topp du man mënu mbindeef. Kon Yàlla du nit, ku ñuy jaamu la, ku ñuy wéetal la, ku ñuy wettalikoo la. Wettalikoo Yàlla nag bokkul wettalikoo nit koo xam ne boo ko gisee def, boo ko gisul mën ngaa bañ a def. Waaye suñu Borom nañ koy wettalikoo mooy ni Borom Tuubaa doon wettalikoo suñu Borom. Ñu ne ko cëpp ci foo xam ne fii bokkut ak ñoom la muy wax, bokkuñu luñ gëm, bokkuñu luñ xam, bokkuñu luñ mel. Mu ne fa cundum la ko ca génne mooy daa wettalikoo Yàlla. Yàlla na nu Yàlla dimbale bañ di ko wettalikoo tam def nu wettalam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.